Def na ko. Day mel ni man ma toog rek waxtaan ak ña nga xamante ne ñoo fi baleeg, ñoo fi fobeere, wala ñoo fi nangam, wala ñooy techniciens yi, wala ñooy nangam. C'est rien de grave.
Exactement. Alors Gaye, maa la koy junj léegi ci wàllub yoon. Démb aussi gis nañu nu convoqué woon ki nga xam ne nag moo di Abdou Nguer ci plainte bi Azoura Fall dugaloon. Nu déglu ko ba pare daal di koy libéré. Bu mu génnee aussi dégg nañu li nga xam ne nag moo di réaction. Après loolu aussi Abdou Azoura Fall daal dinay réagir, di ñu xamal ni daanaka lu ñuy xaar ci wàllub liggéey ci li nga xam ne nag moo di la police amaan na nekku ci, maanaam police liggéeyul, noonu la ko waxee. Waaye aussi mu ñuy xamal ni lii moom boo mujjul ci mbir fayanto lay daal di mujjee. Est-ce que tey jii loolu du doon benn précédent dangereux ci li nga xam ne nag moo di ci réew mi, dugal plainte, yoon amaan na ki nga plainte nu déglu ko, libéré ko, yoon tranché gul, nga naan carrément boo moytuwul ci ay fayanto lay mujjee?
Man xam nga man ay plainte bu ñu plainte dof, plainte boo xamante ne dof lañ ko plainte, ah sama yoon new ci. Ab dof moom nan ko yóbbu dalal xel. Ab dof nan ko yóbbu dalal xel. Koo xam ne yaa ngi wër ci plateau yi. Waxuma kaawu Azoura nag, dof ba mu plainte laay waxal man. Koo xam ne yaa ngi wër ci plateau yi, gën a manqué ñëpp, rëy làmmiñ, ñeme wax ju bon, ñeme wax lu bon ci xale bu ndaw. Kooku buñ ko pelentee sama yoon da cee newul man. Yaa ngi may dégg? Ña muy tooñ ñooy jéem a xool nu nu fayoo. Fayu gi nag pelente mën na cee bokk. Waaye procureur tamit na xool nu muy lijjantee kaa boobu. Waaye kaawu dof, kaawu xale bu réew, xale bu xamadi, xale bu xamul dara, rëy làmmiñ ba pare nag doo assumer. Xale bu dul assumer, sama yoon newut ci kaawam. Parce que ba mu toogee ne Azoura Fall, kaa boobu sax dama cee sonn, waaye ba mu toogee ne Azoura Fall nangam ak nangam, xam nañu lan la bëggoon a wax. Xam nañu ko. Alaaji, waaye góor góoroo góor boo dajeeg sa morom yi góor, boo ñëwee toog, ñu ne la nangam, nga dëpp wax ja, changer sensu wax ji carrément. Boo demee jàkkaarloo ñee sax, ñee bu ñu leen tegalee vidéo bi teg la yow li ngay layalee say bopp. Parce que kat justice yoon dafa sew. Mun nga wax nangam. Abdoulaye, ñu ne la koy waxal, nga ne du Abdoulaye bii. Silla, ñu ne la koy waxal, nga ne du Silla bii, Silla ba dëkk Grand Médine laay wax, ku ci mën dara. Ñëw saaga jàkkaarloo yow ne Silla damay nangam taan, ñu wax nga ne waxuma ak Silla. Looy wax? Mais góor góoroo góor mooy ki wax dara. Bu daj bu jàkkaarloo woon ak procureur, jàkkaarloog nangam, ñu ne ko loo wax, mu ne dama koo tuumaal kat, dama ne diw mi ne nangamam du nangamam, keneen ay nangamam. Boo ko waxoon doo ñibbi. Waaye góoree def loolu. Góor pire mooy def loolu. Ñu ne la yow yaa nangam, nga ñëw taxaw ne maa ko assumé. Assumé woo li nga wax, li nga wax assumé woo ko. Tu cherches des portes de sortie. Et tu penses être fier de toi noonu. Waa doxal, jamono ngi sa kanam. Tu penses être fier de toi. Toog di jaay réyum xel ak guddum xel. Li muy def noonu du dara de. Du ne ci dëgg de, jaay réyum xel la. Parce que la mu wax assumé wu ko. Dégg naa maître Moussa Diop génn naan il a assumé tous ses dires. Il a assumé, mais assumé wul. Alaaji, assumé wul. Bu assumé woon du ñibbi. Wala déggoo ma? Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, bu assumé woon du ñibbi. Lu rëy lu toll nii doo taxaw ne ko wàng wax ko nit ci plateau télé, procureur wala keneen ku lay enquête. Ñuy jàkkaarloog moom, nga wax nit lu toll nii ci plateau télé, mu ne la waxu la ana say preuve, waxu la foo ko teg, waxu la lu bon lii, wax ju bon ji ñoo munee toog jàkkaarloog nit ci plateau télé di ko wax. Bu assumé woon loolu lañ koy wax, waaye assumé wul. Ku wax say wax nag, démentir sa bopp, dédire sa bopp, lu ñuy mën a def lu dul bàyyi la nga dem ñibbi. Lan lañ ci mën? Dañu lay forcer ne yaa wax wax ji. Dañu lay forcer ne la par force idée bii nga bëggoon a wax doo ko def. Waaye bu assumé woon du ñibbi. Nañu génn ci yéen ñi ñuy ne sama pelentam sama yoon da cee newul. Xale bu réew, rëy làmmiñ.
Mais fu ñu demee aussi.
Rëy làmmiñ, ñaaw làmmiñ, guddi yi bëñ. Lu ñu wax nga ne yaa ko sañ a wax. Rousseau amoo kersa, amoo gàcce.
Amoo rusukaay, amoo bañukaay. Lu ñu wax nga ne yaa ko ñemee wax. Keroog ñu ñëw di leen waxal ay wax. Lu ñu wax nga ne yaa ko sañ a wax. Te li ngay wax tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci expérience, tegoo ko ci vécu, tegoo ko ci dara. Loo ko teg rek mooy maa ñeme Yàlla, maa rëy làmmiñ. Waa demal, jamono ngi noonu sa kanam. Demal. Bu dee mën nga waxal. Bu reculer de. Bu reculer. Te nag booy wax ngir Yàlla yaa xeyti. Bu ñu la woowee laaj la neel man maa wax. Li mu wax Azoura ñëpp xam nañ ko. Alaaji du ma tudd turam nag ndax xeeb naa ko. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Waaye li mu wax Azoura ñëpp xam nañu ko. Ñëpp xam nañu li mu wax Azoura. Rus naa sax jaaraat ci wax ji. Bu ko assumé woon barke alxuraan du ñibbi këram. Billaahi wallaahi tallaahi. Bu ko assumé woon du ñibbi. Maître Moussa Diop nag moom peut-être c'est un avocat. Kuy def liggéeyam moom boo ko ŋàññee tooñ ko. Waaye peut-être xaaroon naa ko ci yeneen. Wala xaaroon naa ko ci beneen déclaration. Xam nga mooy ban? Ne kii lépp lu mu wax am na ci preuve. Parce que xam na ne kii li mu wax amu ci preuve. Liggéeyam nag lay def. Xayrun. Azoura Fall oto bam ñu doon wan démb gis nañu ko. Azoura amul naqar de. Ndax bu amoon naqar du taxaw ci ginnaaw oto bu bakkane boobu, ubbi oto ya, ubbi lii, taal lumière ya, ne day kaas. Azoura moom tamit lu ko ay wax tooñ ko. Combat bi du ñu gaaw a gañe. Ndax policiers yi buy xoolee dañuy xam ne ku neexay wax rek, kuy kokkaliwaate mooy wax rek. Waaye Azoura mi problème bu dof boobu du Azoura mi koy réglé. Ndax Azoura neex la boole ci combat bi, te combat bi neex faju ko.
Faju ko moom.
Combat bi neex faju ko. Xam nga combat bi la ko faj? Jàmmaarloog ñii te jàmmaarloog kii te woon ko ne gënoonoo réew. Mën nga wax ju bon nag, mën nañ loo tontu lu bon it. Parce que nit tamit bu la waxalee lu rëy, waxal ko lu rëy. Waxal ko lu rëy mu dégg. Parce que wax la mën. Wax na ba mënta am yaram. Wax na ba ñaaw. Wax na ba moche. Sa moroom yëpp rafet, di sol lu rafet. Di sol ay jersey, di sol ay jàmput, yoo ngay sol lu ñaaw. Boo solee lu ñaaw sax yaa gën a ñaaw ñi ñaaw ñi. Tu n'es plus beau, tu es moche. Parce que lan? Wax lu bon. Concours wax lu bon. Réew mu 18 millions de personnes nekk. Nga nekk fa 33 ans, neen la moom la am xaw ma 35 ans. Moo leen mag yéen ñëpp. Seen bu ngeen ko gisee wooye leen ko maam booy. Dàq leen a wax lu bon te yow li muy wax jomb nga ko. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Yaasin laa yaa bëri classe ci xale. Momo Gaye moo bëri classe ci xale. Ñeneen ñee bëri classe ci xale. Sa morom yi ne fi Jean Michel Sène 29 ans, directeur u ASER. Yow nga ne fi 23 ans di toj 313 digital. Momo Gaye ne fi est-ce que amul sax 15 ans di toj réew mi. Yow nga ne fi 39 ans, maamu xale yi di dem toog ca jotaay jigéen ña di la jox kàddu. Boo waxee ñu ne la kaay kaay ñambaas, nga gaay rëy làmmiñ, gën a bon làmmiñ, jigéen di la ñambaas, ngay jaay rëy làmmiñ, plateau boo dem jigéen a lay ñambaas. Ñàkk jom. Man ñu ñàkk jom ñi bu bés ni ki tey bul ma waxati ay dossier ñu ñàkk jom.
Maa ngi jégalu.
Tooñ nga ma nag.
Bal ma àq gay.
Ñàkk jom. Azoura moom du régler problème bi ndax Azoura dafay neex la boole ci wax ji. Azoura moom ku ko wax dara tooñ ko ndax ku neex kuy wax, ku neex kuy dem la rek. Yow bu ñu la tooñee ne la nàngam, yow doo boole ci wax ji fulla ak fayda génn ci yëf yi. Waaye nee na moom day xët-xëteeg jaay dooleeg jaay prix ak jaay naaw te loolu réglé wul dara. Lii fulla ak fayda koy def. Yàlla na maa ngi koy ñaanal yàlla na tooñ ko am fulla ak fayda te bàyyi ñu neex ñi muy tooñ. Yàlla na tooñ ko am fulla ak fayda.
Doy war de.
Ñàkk jom. Di wax ñam jàkka li mu jàkkaarloo procureur bu mu man de naqariwu ma. Xam nga lan moo tax naqariwu ma? Xaw ma ku mu jàkkaarloo enquêteur, xaw ma lan la. Ña mu jàkkaarloo li tax ñu bàyyi ko, xam nañ ne kii la mu waxoon génn na ci. Day teg xel te justice nag dafa sew. Justice moom yoon foo dugg am nga porte de sortie. Foo dugg dina la amal porte de sortie, porox ndoll boo mën a jaar. Boo dut koo xamante ne da nga gëm sa bopp. Boo dut koo xamante ne da ngay dëggal sa bopp. Foo gis di nga am porox ndoll boo jaar.
Ça c'est vrai.
Alaaji ñi dee ci xare yi. Newul ñàkk, newul nekkul yaafu sa leen rey de. Xam nga lan moo leen rey? Ñi gën a bëri bañ a daw, bañ a mën a daw, sa deret rus a daw.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Boo demee ci xare ñu dominer la, nga jàkkaarloog nit ki jaay ko sa bakkan mu rey la. Nga xam ne mënumaa daw. Gaa ñi naan daw ba ngóoro ba daw ba rëcc ci ngóoro la bokk. Waaye parfois daw yambar lay doon.
Wallaahi.
Lii muy def nii daw la. Génnal ci yi nga ne. Ñëwal ci leneen.
Alors mi ngi noonu Gaye, jërëjëf, jox la dig daje.
Kañ?
Mardi incha allah.
Incha allah, waaw, baax na, fekk ñu korité ba civilisé.
Incha allah, bu neexee suñu borom.